D'accord. Démb ci guddi, ñu gis siège ki nga xamante ni moom mooy Taxawu Sénégal, niñ ko def, sànni fa ay xeer, taal ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu ak fi campagne bi war a toll nii?
Kan lañ ko def?
Siège Taxawu Sénégal.
Taxawu.
Bu Barth bu ak bu Khalifa Sall.
Du Barth nga wax?
Waaw.
Ak Khalifa.
Waaw.
Seetaanal. Barth ngay waxal. Barth dañ koy war di moytu ci politique. Xam nga lu tax?
Waaw.
Xaalisu réew mi ko ngénte. Socialiste yi ñoo dem fii Baobab ngénte Barthélémy Dias. Kon lu mu xam lay def. Barthélémy am na seconde, baayam dafa yàgg ci réew mi, xam réew mi. Naka la koy jàng politique ñëw fekk Barthélémy basam mu taal ko? Seetaanal, seetaanal. Xaw ma lu Barthélémy def, may seetaanal.
Ok, bi nga gisee vidéo yi nag, yow ban jàng?
Mer feebar. Mer feebar ne ñi ngi woote waat ñoom opposition laa leen di woowee. Waa pouvoir. Mais ñooy opposé wu, ñun ñuy bégee.
Ñu nekk ci pouvoir ngeen.
Eh waay, opposition bi mooy pouvoir bi. Ñoom ñooy opposé wu actuellement nii ci ñun. Ñun ñuy jeegu seen kaw di bégee. Mais man bu ma nit ku mer moo naan jëlal paaka. Dama gént Sonko di ma dàqee ak paaka.
Ah bon?
Sonko, yow laay waxal, dama gént nga di ma dàqee ak paaka ni nga, mais dama la mbankaan nangu paaka bi. Barki yonti Yàlla Muhammad, dama ko gént.
Da ngaa gént Ousmane Sonko
di ma dàqee ak paaka. Ma daw ci ay paa. Sénégal, déglu leen ma de. Ousmane na ngay jaay dëmm. Man jinne laa, dama lay jommal ci gént ak lépp. Mu yëkkati paaka bi di ma ko jam fi ma daw di làqatu, ñëpp daw. Mais maak Sonko, mais yow Abdou di dem. Abdou ba ma nangu paaka bi, barki Sëriñ Babacar. Abdou ba ma nangu paaka bi, ba ma nangu paaka bi rek dawaat. Mu di ma dàq pour jot ma, ma ne ko doo ma jot. Boobu moom paase na, yéen waa Pastef, boobu romb na. Boobu moom du dox.
D'accord, honorable. Donc dañuy dem ci Bougane Gueye Dany.
Jàmbaar bi.
D'accord, depuis ay semaines mi ngi fi nga xamante ni moom mooy fee ca Tamba. Naam, gis nga da doon dem comme lu mu wax di yóbbu ay li nga xam ne ay ndimbal, ñu arrêté ko. Ginnaaw suba la war a taxawaat, sénégalais yi di xaar ba xam dañ koy bàyyi mu dem campagne yi. Bañ jàngaat nga am ci arrestation bu Bougane?
Mer. Am lu ma naqari, nee naa ci yee temps.
Waaw.
Lii la Bougane doon def Macky Sall, ma di ko dëbb ci yooyu temps.
Waaw.
Waa Pastef di ma vaar génnee ya ma doon wax Bougane. Di ko teg mel ni dama koy wax Bougane tey. Non, ca yee temps.
Temps Macky Sall.
Temps wu Macky Sall ba mu koy topp, ñii di ko tàccu tey. Mais tey ci yii temps, Bougane ca kaw mooy meen bi, mooy góor gi gën a dëgër, moom ak Barthélémy pour jàppal rek Sonko, maay seen jigéen. Bougane dañ ko tooñ, Abdou. Abdou bu président Abdou.
non, dañ koy tooñ parce que Waaw, président de la République.
Abdou.
Dina ko xaaral tuuti mu dem.
Abdou, président yu gën a dégg daaj laa nekkal ci gendarme àddina yi. Obama dugg na sama école doom, dafa dugg rek ma ab ma topp ci ginnaaw.
Barack Obama.
Obama mel na.
Ok.
Ci sama école doom or. Jomaay bu fekkoon ni dafa jiitleeg Bougane, ma ni Bougane nekkoo ci yoon. Waroo jiitleeg président, da ngay bàyyi mu romb. Quelques minutes nga romb. Abdou. Fii ak fii lu ñu nuroo? Abdou, Jomaay ci kaw la nekk. Fi Bougane nekk balaa yegg fa Jomaay nekk, Jomaay falaayaat. Dañ ko bëggoon a jàpp.
Ok.
Dañu bëggoon a jàpp Bougane. Dañu bëggoon a jàpp xale bi sant kii tudd Ahmed Ndoye.
Mais Ahmed Ndoye tey normalement moom moo dox, yorul papier.
Waaye Abdou.
yorul permis. Waaw.
Dañ ne ku ñuy tëkku da ngay wiiri. Dama ko woo ni ko moom.
Kan ci?
Ahmed Ndoye. Moytul, mais avant yii yëpp.
Ah bon?
Moytul loo man Ahmed Ndoye.
Jot nga ko alerté?
Reerewuma.
Ok.
Ahmed Ndoye, maa la ëpp xaalis, du ma génn. Ahmed Ndoye, bëccëg laay dox, guddi maa ngi sama kër. Buñ lay tëkku dangay teggi loo fa wuti woon laay bañ la dal Sonko, loo wuti woon Sweet Beauté. Moytul, bugguma sax ngay dem di fekki nit ñi émission. Ahmed Ndoye ak may dégg. Ahmed Ndoye, del bàyyi ñu lay fekk si parce que ñi ngi lay fexe façon bu ne pour ñu jàpp la set toq lay doon. Waxoon naa ko li.
Su amoon sax kayit ñu jàpp ko. Dafa accidenté du ñu ne. Dafa mbëkk ku Jakarta ku mbëkk.
Jakarta maan la mbëkk, waaw.
Jeex na.
Mais amul papier, amul li nga xamante ni.
Ma ne su ko amoon sax dañ koy jàpp. Moom Abdou Nguer, Tange Tandian, Moustapha Diakhaté. Man moom maa leen jonnal. Bés bu ñu may jàppee damay, mais yow man jinne la, ñi ci biir kaso bi yëpp laay jommal. Dinaa fa def yoo xam ne dinaa summeeku def taatu neen yaramu neen filmer sa bopp wan ko monde entier.
Ah bon?
Barki salaatul fatiha. Yow ah du Abbas Fall la wax ni nan génn rey ñëpp. Deful dara, kenn waxu ko dara, Abbas Fall di campagne.
Lan lañ mën a xaar ginnaaw suba ci Bougane? Am nga yaakaar ñu libéré ko?
Man am naa yaakaar ñu bàyyi ko.
Waay.
Parce que waxul li Jomaay wax. Fi mu doon dem la ñu ne dañ ko arrêté, mu ne du taxaw.
Dem.
Bu doon man duma taxaw.
Ah bon?
Yow man damay xeex ak ñëpp.
Mais tamit honorable président di.
I don't care, président baa ngi ci kaw. Président baa ngi fii. Moom na wax ak waa Bakel. Moom mi fly dem ba pare yem foofu xool yéegaat. Bugaan yor ay ceeb megul sens. Yor lu ne. Ndeysaan di dem ci sunu mbokk yooyu. Ñu ne ko doo dem. Président fa ne président nekk fa woon moment boobu ñuy téye Bougane naka def yooyu. Fekk flyaat na. Flyaat na, nañ bàyyi tooñ. Lii lañ doon wax Macky Sall du. Ku yëngu ñu jàpp la. Di ko booleeg international. Abdou Mbaa xam nga ni balaa maa ñëw bind naa Joe Biden.
Ah bon?
Billahi wallahi dama fay $80 avocat. Mu bindal ma Joe Biden ma kalaame Sonko. Non, kalaame ma Jomaay, xam nga Jomaay.
Discours am bi keroog noo ko gisee?
Aw maa moom benn affaire, déglu ma ko.
Ah bon? Mais loolu.
Li ma déglu ci mooy yi ñu vaar. Lenn rek laa ko nawee. Mooy li mu jël responsable am. Mi ngi bëgg a ñeme si.
Ci Samba Ndiaye.
Waaw kay. Samba Ndiaye aw maag moom benn affaire. Macc jaam la macc do.
xanaa Mais honorable, xanaa lu mu dem ci kii moom moo tax.
Macc do dinaa la ñëw limal macc do yi tey. Ñi nekkoon ci Macky Sall.
Waaw.
Dañu ragal Sonko jàppaleen, ay sàcc lañu, ñi dem ci moom dañu la yori milliard di ko nëbb.
Kon dem bi mu dem ci yow da am.
Non, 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 Abdou.
Waaw.
War nga ma understand léegi. Du ma mere doomu du ma mere doomu aadama.
nekkul Waaw, ci compétence am nañ ko.
Xam nga lan laay mere?
Waaw.
Ku wor nit. Abdou. Tey jii nii yaa ngi liggéey ak Bamba Feeling Dakar. Ñëpp Feeling lañ la xam. Waaye Abdou, bés booy génn Feeling toogal ak Bamba. Mais yow moomu la. Bamba maa doon liggéey ak yow. Wax dëgg Yàlla yàgg nañu. Mais dama gis leneen.